Ah, couvre-feu bi, franchement, xam naa ne am na ñoo xam ne moom dana leen laal, surtout rawatina sama classe gi nga xam ne ni parfois.
Waaw, couvre-feu bi moom lenn laa ci wax comme.
Xanaa nangu rek, ku sañ ta bañ moom dangay nangu couvre-feu bi de xëy na.
Mooy xam naa ne rek lu France def Sénégal dana ko def te génn.
Ah, ñu déggal ndigalu Macky rek te teg lépp si loxo Yàlla rek te xam ne Yàllaa ko fi teg.
Comme ku jiite moom, njiit moom, wax dëgg Yàlla, lu mu xës ba ne waaw rek.
Ah, couvre-feu bi, franchement, xam naa ne am na ñoo xam ne moom dana leen laal, surtout rawatina sama classe gi nga xam ne ni parfois moom dañuy dugg si banlieue yi et puis comme seen business moom maanaam amut heure, parfois si banlieue bi, parfois fu nekk lay doon, te parfois dinañ xaw a guddee wàcc tuuti. Léegi bu fekkee dañuy xaw a guddee wàcc tuuti nii, parce que man parfois ma doon wàcc 22 heures wala soit que 23 heures, te bu fekkee comme nii dañ wax ne 21 heures, balay 21 heures oto yi bu fekkee dañuy am pour xam nga wàcc wala ñëpp jógandoo, da nga am problème pour lu lay indi sa kër. Ndax bële ba mu amee, franchement, parfois da nga doon wàcc dox bay bëgg a dee, doo am oto bala ngay egg sa kër fekk heure bi jot, franchement.
Kon daal yàq na lu bari sa wàllu koom-koom.
Ah, bien sûr, waaw, ak ñu mel ni man tamit xam naa ne moom laal na leen quoi.
Est-ce que virus bi guddi rek lay dox?
Ah, moom koy looloo jaaxal ñëpp quoi, ndax xam naa ne bëccëg gi moom ni nit ñi di circuler moom, ah, mu mel ni comme virus bi moom maanaam guddi daal lay circuler, guddi bëccëg gi mu am pour xam nga nelaw. En tout cas yéemi na daal, doy na war daal.
Waaw, couvre-feu bi moom lenn laa ci wax comme par exemple liggéey bi nga xamante ni moom la ñuy liggéey, commerçant di jaay en gros quoi. Daanaka boo xoolee ñi ngi xëy di 16 heures, 6 heures moom c'est bon mën na ne, waaye boo xoolee ñoo ngi wàcc 19 heures pile. Waaye ñun bu ñu wàccee bagage duñu arrangé, ndax suñ bagage yi li muy ñëw ñu installé danañ dem ba weesu 3 23 heures, 22 heures, nga xamante ni boobaa ñun duñu arrangé, dana xaw a métti ci ñun. Suñu bagage tamit pour nuñ koy dugalee ci biir place bi day xat, il faut ñu installé suñu bagage doona mën a tëj suñu place. Boobaa tamit côté boobu duñu arrangé, day métti ci ñun.
Kon lan moo war a doon seen taxawaay pour mën a liggéey wala?
Pour mën a liggéey normal, daanaka fekkoon ay 23 heures moom boobaa dana baax, ndax ñi nga xam ne tamit dañuy jënd bagage événement di mën a jënd bagage nii di jaaywaat, ñooñu boobaa heure yooyu da leen di arrangé pour ñoom ñu mën a jënd bagage di jaayaat, waaye bu doonul heure boobu ñoom du leen arrangé quoi.
Ndax xalaatu leen da ngeen war a changer seen emploi du temps kon?
Waaw, dañ ko war a mën a changer moom quoi, ndax heure bi moom te loolu du arrangé moom, du arrangement quoi ñun commerçant yi quoi, du suñu arrangement waaw. Ndax tey bu la client woo nii nga wàcc 19 heures, bu la wooyee ne dama soxla safa wala effet wala il faut nga génn ñëw tëj sa place jaay ko. Bu fekkee couvre-feu bi moom mi ngi commencé 20 heures, boobaa moom du arrangement quoi, day métti ñun trop boobaa.
Xanaa nangu rek, ku sañ ta bañ moom dangay nangu couvre-feu bi de xëy na pour protéger ñu ci feebar bi moo tax. Yàlla na fi feebar bi jóge rek ci barke Seydina Mohamed. Waaye nag dinañu xaw a tee ñun, parce que musiciens yaa ngi yuuxu, ñëpp ngi yuuxu. Waaye ñun ñiy liggéeyee nii ak ñun ñiy def marchand ambulant di jaay suñuy parfum, suñuy bagage, te ñun mënuñoo yuuxu, mënuñoo jotee ci télé bi. Waaye ñun moom ku ñuy dimbali, dañu war a fay luyaas fara, war a fay courant, war a fay ndox, yor suñuy njaboot. Ñun fu ñuy yuuxu ak ñun ku ñuy dimbali ak ñuy jotee ci président ba mu ñuy dimbali, ah, xaw na metti de.
Est-ce que yaakaar loo ni da ngeen war a changer seen emploi du temps comme ça wàcc seen heure liggéey yi?
Waaw, dinañ ko def, waaye nag tamit am na ñoo xam ne ñoom heure yooyu la ñuy yor xaalis. Xam nga ku nekk ak rek ni nga koy amee, loolu la. Ku nekk ak ni nga koy amee la rek. Waaw, loolu moo loolu la de. Waaye ah, sant Yàlla rek, Yàlla na fi Yàlla def jàmm rek ba mu teel a dem rek.
Couvre-feu bi de, man sama xalaat mooy xam naa ne rek lu France def Sénégal dana ko def te génn guñ ci nag. Déjà affaire masque yi, France laa nekkoon, ñooy boo ko solee ay quelques heures war nga ko dindi, changer kii, te masque yi xaalis lay jar, dañ ko war a jënd. Ma ñëw Sénégal di garde la même chose, te France léegi dañ koy fóot. Fii nag war nañ ko mën a fóot, lu ñu mën a fóot France war nañ ko mën a fóote Sénégal, du dëgg? Voilà.
Kon daal d'accord nga waaye ci couvre-feu bi.
Mais est-ce que corona bi ci boppam am na? Est-ce que am na? Voilà, parce que man déjà maa ngi ñëw barki démb laa ñëw, sama ñëw xaw na jafe parce que dañ ma ne il faut nga dem uti xaw ma laisser passer pour dugg Sénégal. Ma ne leen pourtant sénégalais la.
Dem ba Marseille, ñu defal ma sauf-conduit pour ma ñëw. Bon, d'accord, kayitu français laa yor, mais nag français xam nañ ko ak sénégalais déjà. Ku nekk sénégalais avant indépendance, tu es français déjà. Voilà. Kon nag man affaire Covid bi daal gëmuma ko.
Ah, ñu déggal ndigalu Macky rek te teg lépp ci loxo Yàlla rek, te xam ne Yàllaa ko fi teg, di raxas loxo yi rek, respecté rek mesure barrière yi rek. Ñaan yàqal na ma kay moom, wax dëgg Yàlla yàqal nañu, dëkk bi metti na loolu, waaye Yàlla nañ ko Yàlla rek saafara jàmm ak salaam. Dëkk bi moom metti na trop, metti na loolu. Di ñaan Yàlla rek Yàlla teggi ko rek, ñu respecté rek.
Mu mel ni virus bi kon guddi gi rek lay def.
Sonn nañ de nag, kaa yi moom macha Allah, kaa yi moom bari na moom, bari na, bari na trop, bari na loolu.
Comme ku jiite moom, njiit moom, wax dëgg Yàlla, lu mu xës ba ne waaw rek nañ ci dem, ndax ñun ñoo ko fal, ñun ñëpp ñoo ko fal ne moom mooy njiit. Kon njiit bu joxee dogal nañ ci dem ba mu jeex rek, te jàppee ko lool, te xam ne ne Yàlla sunu borom lii la ci nam rek, nañ ko def incha Allah.
Jàppoo ni suñu wér gu yaram moo tax mu def ko?
Non, waaw, mais bien sûr, malgré nii feebar bi am na, bëri na, maa ngi nii di wax sama masque yi sama poche, li may wax moo tax mun ma ko takk, mais bon, affaire yi métti na trop moom, wax dëgg Yàlla, ndax dañuy aar rek daal moo tax mu def lii, waaw. Bon, bien sûr, loolu liggéey yàq na liggéey bëri, yàq na liggéey bëri, mais bon, li ñu naan lu war a ñëw rek day ñëw, lu warul ñëw moom warul ñëw, waaw, loolu la daal.